Ausbillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Groupe As-Samadiyya ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan kàddu gi fekk ñëpp si jàmm, di balu xaq tey baal ñëpp, di ñaan sunu borom boo lañu jéggal. Ñeent ñi nga xam ne ñoo seq groupe bi, bàyyuñ kenn, muy góor, jigéen, mag ak ndaw. Di jiital si nuyu beeg ziar bi kilifa ak jataay bi, si Abdou Samad Mbàkke mu Sëriñ Sohaybu, di ko ñaanal fan nu gudd ànd ak wér gu yaram. Di teg nuyu groupe boobee ak ziar bi ci loxol coordonnateur sëriñ maam sëriñ Sambo. Kon ñu ñëw ak yéen si sunu bindu tey bi ci téere bi nga xam ne day jàngale jaar jaare mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Sëriñ Tuubaa, te lépp mu tënk ko, ndax mag mum si jëlit ab tënk rek lay def si moom, ndax mag ñi àndoon ak sëñ bi ko si jël rek ak dundam géej la, moo tax ab tënk rek lay doon. Kon ñu fas yéene ñëw yéen ci bind bi incha allah. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu taala ala sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Lii ab tënk la ci dundub Cheikh Mahamadul Basir Mbàkke. Moom nag mi ngi gane àddina ci dëkk bu ñuy wax Kaala Yeel, bésub aljuma 27 ci jumaada saaniya xaama jay sasin, dëppoog 10 fan ci sanwee 1896 miladiya. Kon bu dee ci atum jullit mooy gàddaay gi amee 1313 muy jay sas. Bu dee ci miladiya mooy tolloog 1896, muy 1896 miladiya. Waajuram wu góor moo di Sëriñ Tuba Sayxuna Ahmadu Bamba. Kon waajuram wu góor moo di Sëriñ Tuba Sayxuna Ahmadu Bamba Xaadimu Rasul. Waajuram wu jigéen mooy Soxna Fatimatu bintu Muhammad ibnul Muxtaar ibni Muhammad ibni Sayyidil Muxtaar al Kokki. Mi ngi jànge alquranul karim ci Sëriñ Ndaam Abdurahman Lo, moo ko dalal. Gannaaw ba it jàngee na ci Sëriñ Ibrahima Bintu. Gannaaw ba mu jàngee ci Sëriñ Babacar Jaxate ba mokkal mokkalinu rafet rafet. Ci la ko jébbal sëriñ bi, ci la ko sëriñ bi dalal njàngum xam-xam ab diir. Ci la dem Murtaniya ngir bëgg xam-xam. Ci la ko sëriñ bi jëli lu mu ñëw, mu ne ko lu la taxoon a jóg? Mu ne ko wuti xam-xam. Te booba sëriñ bi bëgguloon mu sori ko. Sëriñ bi ne ko toogal, warlul naa la xam-xam. Mu doyloo loolu, toog di jàngale ci sëriñ bi ak boroom xam-xam yi daa ñëw ci sëriñ bi di ko jàngalaale, ba mujj géeju ci xam-xam lool. Nekkoon di bind ci fànn yu bari, ba ca gën a ràññeeko nag mooy Minanul Baaxil Xadim. Nekkoon na ku takkook sëriñ bi lool, ndax kon ku takkoo woon ak sëriñ bi la, ndax diir bi sëriñ bay nekk njaareem tàqalikoowuñ benn yoon. Sëriñ bi doyloo woon ko ci mbir yu bari. Mu doonoon koo xam ne it sanc na ay barab yu bari ngir yar ak jàngale. Bokk na ca Umul Xayri la njëkk a gor, teg ca Tiibu Nafsi, ñu gën koo xam ci Tiib, ak Mbul Kayal ak Madinatu Salaam. Ba tey it am na dëkk yu mu yebal ay nit. Cheikh Omar Touré dëkk bu ñuy wax Seew war goñ, dëkkal na fa Cheikh Magay Jama. Sëriñ Omar Mbàkke baayam dëkk bi ñuy wax Tawfeex, doomam Sëriñ Moustapha Basiru Mbàkke Bustaan. Digganteem ak njabootuk sëriñ bi diggante bu rafet la, ndax sëriñ bi da ko waajaloon ngir gannaawam, mu taxaw ci taxawaay bu am solo ba gannaaw sëriñ bi dara yënguwul. Ndax woo na ko bés mook sëriñ Mamadou Moustapha, ndax sëriñ bi woo na ko bés mook sëriñ Mamadou Moustapha Mbàkke Alkarim, ne leen boole leen seen xol yi ak seen xel yi ak seen xalaat ngir dëgëral yoon wi ak lu koy jëmale kanam. Sëriñ Mamadou Basir.
Yoroon na 20 taalube jox ko Sëriñ Mahamadou Moustapha Mbàkke al Karim. Ngir loolu, li firndeel loolu mooy li kenn ci naaru gànnaar yi wax bi mu koy martial, te mooy Muhammadu bnu Abi Madyana: inna samaha wa inna diina wal adaba wal ilma wal xalamal mabriya wal kutuba wa sahya fi sulhi baynal muslimina isa dabal fasadu wa tamal qadbu wa taraba wal xilma wal xuluqal mardiya min shiqarin wal xifsa lil jaari intansil bi urba. Ay jikkoom ku sàmmoo la woon, daawul werante, te ku ragaloon Yàlla la, daawul jaxasoog ñu dul ñu ragal Yàlla. Su xamee ci yow ragal Yàlla, waayam ngay doon. Bu dee safaan ba it, du nangoo jaxasoog yow. Ku dëddu woon àddina la ci anam gi ko sëriñ bi jàngalee. Ku mënoon a jokk mbokk la ci yoon wi ak feneen. Lépp lu masa xew dana ca taxaw saafara ko ba mu yéwén. Jaamukatu Yàlla la woon, ku mënoon a joxe la, te yërëmoon jullit yi lool, te mën a muñ lool. Mu ne naamal basiru wa kaana saynan lil wara xuluqu samaani hadawatul ahraari bakkatil aramil wal yataama asratan mustalafu li xamsatil asbaari. Kon taar la woon ci mbindeef yëpp yëpp yëpp. Doonoon koo xam ne bi mu wàccee liggéey, jirim yi jooy neen ko ndax njëriñ yu am solo yi nga xam ne moom la leen amaloon. Doonoon koo xam ne képp ko bëgg lu baax bëgg nga ko, képp ku ko bañ rek da ngay nit koo xam ne bëggoo lu baax. Moo tax bi mu fi bàyyi ko, jirim yëpp ko jooy ngir xam nañ ne ka leen daan jëriñ dem na. Moom na génn àddinam comme ni ko Sëriñ Mahamadul Amin Jóob nettalee: fii laylatil isnaini rabbuna xada li sayxinal basiri ma lahortada fi yabbi min saani rabiay wafsasi fi xaasiri saati in tufattisi. Maanaam moo ngi wàcci liggéey guddik altine ci 12 fan ci weeru rakki gàmmu, ci weeru rakki gàmmu, ci guddik altine ci bi 10 waxtu jotee. Mu ne waxum roo bihil xayaata bi minan fil miqbatil maxbaru daaratul minan. Ak dundam moo ngi amoon 72 at. Mu ne waaw, ihda qura Tuuba libaani Tuuba uskina fi mujawirihi Tuuba analo laaw jamia masta fi xuldi wa huwa ilay muntaha. Allahu yukrimu usora surafa wa yaj'alul fusora ba'duhum nafa humaatu diini manafi'al wara wa man xalaahum radduhu wara wara. Maanaam mu nekkoon ko xam daal ku baax la, doon kuy aar diine ji. Waaw, ba tax na képp koo xam ne bañ na ko rek, ko leen ko jël sànni ci àll ba àll ba àll ba. Ñun gaay baax yi, ku leen bañ rek leen sànni ci àll ba àll ba, xam ne dañoo nekkul ay nit ñu baax. Mu ne mi ngi génn àddina ci benn fanu ut ci atum 1966, bu dee ci atum tubaab, benn fan ci weeru ut ci atum 1966. Kon tënk bim def ci Cheikh Mahamadul Basir fii la ko yamale. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Waaw, bu dee ci atum jullit nag, waf sa si googee la fàtte firi, mooy 1386 lay tolloog ci gàddaay gi, 1306 ci weeru rakk gàmmu, guddig altine bi 10 waxtu jotee la dem dëkkaale jeg boroomam.